Làkk làkku maarifa du làkku fii, làkku maarifa du pour fii. Làkku maarifa jabaroot la am ak malakoot. Ñoo dañ lay xool nga xam liñ la wax. Foofu amul ay wax, aj saat yi amu fa, foofu arwaax moo koy dox. Yaa ahlal bahri, yéen ñi Yàlla duy ba ngeen fees dell te bari njëriñ lool. Wala géej bariwul njëriñ, feesul dell. Ah, ñooñu la Sëñ Tuubaa di waxal. Yaa ahlal barri, yéen ñi xamul dara ba mel ne man te woole koŋ. Géej dafa tooy, suuf dafa wow. Ñaar ñooñu la Sëñ Tuubaa di waxal. Ki fees ba yaakaar ne moom nee na dépp ak ki xamul dara ba yaakaar ne dootul xam, ñaar ñooñu la Sëñ Tuubaa woo di leen ñëw leen sóob. Te ku séebu di nga naan, te ku naan di nga màndi, te ku màndi dootoo mar. Kon c'est valable pour tout le monde, bàyyiwul kenn. Kon wootewul individuel, voilà. Cheikh Tidiane wootewul individuel. Lan moo tax ngeen nekk fi tojal tey bopp? Raison pour laquelle dama ne Sénégal ba Sénégal daj bi àdduna sosoo ak léegi, Bachir la Yàlla may murit, Tijaan, Xaadar, Laayeen, Ñaseen, ñëpp nekk ci biir ëttam. Amul fenn, amul, mosoo ko dégg fenn. Loolu mooy innovation. Kon duñu xool ñaata jëmm yi kilifa ñoo nekk ci jëmmi Bachir. Waaw, moo bëgg ñu ubbi seen bët yi. Bu jëlee kàddu nga ne xanaa kii moom tijaan la, bu jëlee kàddu nga ne xanaa kii moom murit la. Des fois bu solo romb la nga gis solo murit bi ak solo tijaan bi ñu jaxasoo. Waaw, kii moom kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Effectivement, sama waajur bi ma jur sax la ma ko waxoon rek, yaay mu naa ma ne ko am na yaakaar ne di nga dund ba faatu doo ma xam. Mu ne ma jur sa doom te xamuloo ko. Ne ko waaw, am na de, xamuma xanaa fa mu nekk, ndax la ma ko waxoon rek, adduna bi awma ci soxla ci dara. Benn mission moo fi indi, mooy liggéeyal yent Yàlla Muhammad. Su mission bi matee damay dem. Fi ma jëm xawma ko, Yàlla moo ko xam, ndax bi may indi ci àdduna tàggoo ma, bu ma yóbbu daf may yóbbu. Xaw ma fu ma jëme, lijjanti ma ndax àjjana laa jëm, lijjanti ma ndax safar laa jëm, sama yoon newut ci yooyu, je m'en fiche. Sa portable yaa ko moom, commandé wu la foo koy dugal ak foo ko dul dugal. Réseau bi bu fi nekkee nan du ma dugg fee, amul réseau yi kenn xamul, nga wàccee ko 3G mu nangu far la force. Ñu tam ngoog. Afalaa yatadabbaruuna alquran? Xanaa yéen du ngeen xalaat, du ngeen seetantal alquran? Kon boog allahu nuuru samaawaati wal ard, Yàlla mi nga xamante ne mooy leeral seen ëllëg ci àdduna bii ngeen koy liggéey. Nuuru samaawaati, Yàlla miy leeral asamaan, leeral suuf. Waaw, firi boobu ñëpp dégg nañ ko. Mais léegi ban njëriñ lañu amal? Xanaa du ñun gis nañ ko, bu ñu ko waxoon te gisuñu ko ñu koy wër. Mais ñun gis nañ Yàlla moo leeral asamaan, gis nañ ko, lii moom kenn werante wu ko. Bëccëg la, mu ngi nii, jant day génn. Lumière boobu lan lay emporter ci ñun ci was juddu wax tarib boobu, was juddu boobu noonu Yàlla daf la ko indil, firi na ko la wax tarib su jóg bi day tax nga jege ma. Kon nuuru samaawaat yi ñun lan la ñu war a mën a jëriñ? Interpréter bi lan moo ne ci ginnaaw? Duñ ko xalaat. Naa leen bàyyi ngeen xalaat ci ngeen di ko jël ko seen bopp, ma leen ko wax de. Lu mu ci teg wal ard, mënoon na wax nuuru samaawaati wa nuurul ard, ah, mu nekk ñaari projecteur wala. Kon nuuru samaawaati wal ard, balaa ngaa tal sa tey, talal sa ëllëg ba pare. Balaa ngaa tal sa tey, talal sa ëllëg. Tur Yàlla bu doxee dëgg, sa suba lay defar ba mu baax, may la mujj gi rafet, texeel la, Lijjanti sa tey. Loolu moo tax Latif boo ko te ku koy liggéey naan Latif daa yéex, lijjanti ko, wérd, def sa saafara, commencé am xéew, loolu cangat la, wërsëg la nii rek. Mais ijaabu Latif, 21 ans, 25 ans, 30 ans, 40 ans mu door a dox. Ba say sët dañuy jëriñ ci Latif, même ku wérdul sax da ngay tedd. Ismu jalal ahamun saqakun ala on yesun, li gars yi di wax tanwin, ahamu saqaku xalaxu yesun, ba mooy bi nga xam ne mooy jaar yoon. Képp kuy liggéey ismu jalal, boo ko bàyyi wut, bu la sunu borom dimbaliwut, di nga taalal sa loxo bii. Kon sa aajo dina yéex a faju de, wala di nga nekkee jafe-jafe, wala ci xeex rek ngay dëkk. Maa la wax loolu, man Bachir. Jalal ku koy liggéey pour nga jëriñu ci, il faut nga am 75 ans. Te boo dee wér de jalal ba am 75 ans, ci nga war a dee. Liggéeykatu jalal bu fi am 80 ans, nañ ma ko génnee ne ma mu ngi ni kii spécial la, jalal la, am na 80 ans. Képp ku ma ko indil ci rajo, ci internet bi laa, képp ku ma ko indil ñu ne kii ismu jalal rek mooy doxam, moom lay liggéey guddee bëccëg, suba ak ngoon, am na 80 ans, nañ ma ko indil. Bu ñëwee jox naa ko sama bopp, na ko dagg, yey na ko. Benn sëriñ du ko génnee ci kaw Sénégal. Li may wax dama koo xam, fii la nekk sama dënn, wax ma lu ñuy làmbaat pour Yàlla, dama koo xam. Li gars yi naan sama ismu, sama lan, sama ismu laay azam bi, tur yëpp ay azam lañ. Loolu neex nga yor sa Latif sax nga ne sama ismu laay azam bi, ismu laay nga yor bismillahi rahmaani rahim ne sama ismu laay azam bi. Am na ñoo xam ne ismu laay azam lu ñu koy yor ab talsam daal, ñoom daal yor nañ talsam ismu laay azam la. Est-ce que xam nga leen, bëri na ci talsam ñu xale yi yor fii wala yenn nit yi yor ko naan sama ismu laay azam bi, wallaay fekk tur rawaan wala tur jinne la, tur Yàlla. Man maa la ko wax, weddi gis bokk ci. Li ma xam naa ko bu baax. Am na ci xeetu ismulaay asam yoo xam ne boo ko yoree di ko liggéey, képp koo xamante ne wax na ci yow lu mu warta wax ci yow, wala mu def ci yow lu mu warta def ci yow, du ko jéggal, automatique la. Jant bi du wàcc wala semaine bi du wàcc te lu bon dalu ko. Mënta ne. Xam nañ ko bu baax, mais intéressé wuñu. Waaw, lu Yàlla wax yonent bi, wa maa arsalnaaka illaa, kon boo dóoree bokkatoo ci rahmatan bi. Saa yoo dóoree rek bokkatoo ci rahmatan bi. Waa ji wax ju bon jëm lay wax, wax ju ñaaw jëm lay wax, sa der bi muy jéem a yàq, weddi gi ngay weddi sa borom ci diggante bi te yëguloo ko moo ko ëpp 100 000 yoon. Ndax képp koo gis ku ne am na bu ne puuj, am na bu ne paaj. Ku yëg ak ku yëgul, yow xam nga, Yàlla xam na. Yow mi may waxal xam nga, Yàlla xam na ne too ngi sa ruq, xam nga, Yàlla xam na. Boo defee xam nga, boo deful xam nga. Ki ngay tëkku tey, ki ngay tëkku suba, ki ngay tëkku ginnaaw suba, def nga loo xamante ne bu la ci Yàlla tëkku woon doo tala tëkku kenn te faat na la bu yàgg. Bu dëgg ngay doxal, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Saa yoo fayoo rek bokkatoo ci rahmatan bi. Am nga droit nag téye sa bopp, téye sa làmmiñ. Nit tooñ na la, def na lu mu la war a wax, téyel sa bopp, téyel sa làmmiñ, bu ko wax wow na, bu ko wax tooy na, bu ci ñaaw, ndax àdduna day guttam ñëpp. Gis nga Yàlla waayam martaba ba ko yëkkati te jaamu Yàlla matewu ko, bëri na ci mu soppi ko ay natt wala ay ŋàññ wala ay wax yu ñaaw mu egsi ci moom ngir mu yéege ko. Yëgg nag li koy waral pour mu yëg mooy mu muñ ko. Des fois nga yëngal turu Yàlla boo xamante ne day xiir nit ñi di la tooñ, di la wax naka sulu noonu, nga naan ñi dañ maa yeb, fekk déedéet, yow yaa leen yeb, yow yaa xamul dara, yow yaa yëngal li tax ñoom yëngatu. Kon na ngaa ne am na xam-xam, ndek amoo xam-xam. Yow nga yëngal lu tax ñoom ñu yëngatu. Boo ko yëngal woon ñoom dana yëngatu. Ah, waa damay laaj, ñun ñëpp buñ fi toogee kenn tisooliwul ñuy waxtaan, su ma fi dóoree saafun duñ tisooli? Ah, te man tisooli laay bañ ngeen tisooli ma leen da ngeen maa yeb. Loolu wax naan la su ma fi defoon saafun di ngeen tisooli. Ah, exactement, loolu kese la. Nit sooy wirdu tur Yàlla ngay gis ci jamono, soit nit ñi dal sa kaw, wala ngay dégg wax ju la neex wala ju la naqar jum mën a doon, xoolal li ngay def. Li ngay def mooy def effet boobu noonu. Xoolal fi mu jëm ak yow, ndax arrangé na la wala arrangé wu la. Wala arrangé bës la toppal, waaye bu tëkku kenn. Xam nga lu mu lay jural? Da ngay dem ba ci sa jeexalitu dund mu defal la xus, maanaam dund gu yàqu, da ngay perte. Wal asri inna insaan lafi xusri. Bëri nañu mu dal fii ci Sénégal.
Sëriñ yoo xam ne bi ñu jógee, dama Yàlla baal te jéggal ma, bi ñu jógee di dox di dem, seen ñëpp commencé baax. Dañoo dem ba ci biir rek nekk góor jigéen. Waaw, dañoo dem ba ci biir nekk ay góor jigéen. Am sëriñ soo xamante ne bi ñuy jóg ñu di leen wuy affaire yi baax, dañoo dem ba ci biir dugal ci mystique noire, di not nit ñi, di def ay mystique yu yéeme, yu bon, yu salte, yoo xam ne kuñ ko wax nga ne déedéet. Moo tax des fois ma gis nit topp nit di yàggat yàggat di tëb di dal, damay xam ce qui se passe, mais man sama yoon newu ci. La ma waaje waxoon rek, yow moom dangaa yor zulmaaniya, yow du salalaaw kese nga yor. Ma ne ko zulmaaniya mooy lan? Mu ne ma dangaa yor xam-xam bu ñuul booy utiliser. Ma ne ko yàgg nañ koy waxal ay nit. Waa léegi xanaa ka nekk États-Unis mësta gis Basir, mësta dégg Bachir, toog di wér de sallallahu ala Muhammad, Basir jaral ko rajo bi ba di suus rek wala portable bi di suus, mu jël portable bi dóor ko ci miir bi, yuuxu mbëkk miir bi. Waaw, xanaa kon mystique bu Basir bi moom xanaa da koo fekk jox ko ko mu naan. Ah, du ñu lijjanti loolu. Kon xam naa kooku man sama mystique noir bi foor na rek kon. Ah, la waaja doon dama ko gis ci TikTok bi, ne nee na paa bi dafa am ñaari soxna, ñu takkal ko ñetteel. Paa bi nag bi mu amee ñaari soxna, lex yee commencé dem, mu commencé am béjaaw, di commencé di màgget, di soppeeku. Léegi nag ñu takkal ko ñetteel, lex yi commencé génn, karaw gi ñu commencé koo ñuulal, paa bi commencé kaalawu di génn. Jabar yi nag déggoo ci seen biir ne paa bi dafa jéng ci xale, ci jabar ju ndaw ji, wëre ko dëkk bi, dem wax ko borom dëkk bi. Kalaame ko. Xam nga su ko mag ñu njëkk ñi dañuy def pénc, ñu dajale pénc mi, waa dëkk bi yëpp, ndënd yëpp, ñëpp ñëw toog. Mu leen sama ëtt lañ koy defee. Ñu dem ci ëttam toog, ñëpp toog, jabar yi ku nekk wax a wax a wax a wax. Buur ne ko waxal. Mu daal ne supposons aaw bi mu ngi tudd Faatu, ñaareel bi mu ngi tudd Mami, ñetteel bi mu ngi tudd Ndey. Mu ne ko Faatu, mu ne ko waaw. Dégg nga, dégg li mu ko wax? Vous n'avez rien compris. Joxewul cër de, waaw rek la ko wax. Mu ne ko jot dama sama mbubb mi ci biir. Mu ñëw yëkkati mbubb mi ne ko nii paa bi. Loolu du àtte bi. Yàllaa ngi àtte ci kanam, mu ngi ñëw. Ñëpp gis nañ li mu def. Am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne loolu lu jaadu la, amul problème, parce que seen mémoire foofu la toll. Man nag maa gën a compliqué ci Sénégal, ku mën a seetlu laa. Mu wax ko ñaareel bi, mu ne ko demal jot li ma sama nangam bi. Mu jóg ñëw, ñëw, ñëw. Nee na dañuy jaay neex paa bi de, dégg nga, nit ñi paa bi jël. Gars yi commencé xoolal, ah, pourtant jabaram mu ngi leen di yónni ñuy dem de, ñii de amuñu problème, benn problème. Aveuglement, maanaam xamuñu règlement wu sëy, góor lu mu soxla xamuñu ko. Paa bi ne ndey, xar mi yëkkati bopp bi, xaj bi yëkkati bopp bi. Ndey rek la wax, ndey, xar mi yëkkati bopp bi, xaj bi yëkkati bopp bi. Mu ne ko may ma ndox ma naan. Ndey jóg di dem ca ndaa la, xar mi topp, xaj bi topp. Mu ñëw di indil paa bi ndox mi, xar mi topp, xaj bi topp ko. Mu sukk, xaj sukk, xar mi sukk. Mu jox ma ndox ma naan ba pare, mu jox ko ndox mu naan ba pare. Mu delloo pot bi, toogaat fi mu toogaat, xar mi toogaat fi mu toogoon, xaj bi toogaat fi mu toogoon. Mu ne ko gis nga fi mu jaar ak ñoom ñii, ba fu mu dem ñu topp ko, moom it fa la jaar ak
Allahu akbar.
Tribunal bi jeex na.
Tribunal day jeex. Xam nga moo tax ma la àtte leen ci kanam. Am na yu jot a xew ci kanam. Gars yi xamuñ ce qui se passe. Mais àtte bi ngi ci kanam. Ça veut dire mooy borom kër boo gis, gis na lu ko neex ci këram, gis na lu ko naqari ci kanam. Dama gis benn geste boo xamante ne dama seetaan benn film, ma gis benn américaine, ndeysaan, mu def acte bu noble, te loolu dañ ko gëm. Jëkkër ji dafa mer ba dàq ko ci kër gi, yaay ji ne ko xale bu jigéen bi du fi jógee. Mais xale bu jigéen bi bu mu ñëwee fekk jëkkër ji nekk su ko moom bu dem génn kër gi, man maay génn kër gi.
Commencé dajal ay yére, mu naxanteeg moom, naxanteeg moom, xam nga. Mu ne ko dangeen maa bañ, mu ne ko bañuñu la. Mu ne ko sama doom dangeen maa seetaan, mu ne ko seetaanuñ la, loolu dinañ ci chargé wu. Waa ji commencé jooy, mu jël waa ji taf ko ci dënnam, di raay bopp bi, di ko craché, dégg nga, di ko nax comme xale. Sama xel dem ci wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Barke yenent Yàlla Muhammad, africain yi mënuñu sëy. Billaahi wallaahi wa taalaahi, morom la ñuy wut, mënuñu sëy. Li Yàlla wax digle defuñu ci dara. Ñee ñuy wax la ay yéefar lañ, bañ daje yowmal xiyaamatu akbar dinañ ci xam dara. Ñee li Yàlla wax la ñuy def de, jànguñu ko de, mais Yàlla moo leen mooñ ci loolu, ci la ñuy dox. Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, du peer wala ñoom créé wuñu peer, li taskunu ilayha, kenn ku ne dara sa xelu morom. Jigéen mooy dalwaayu góor. Bu jigéen nekk, góor nekk ci stress, jigéen moo koy dalal. Jëkkër ji nekk ci stress, mu tapp tappal ko ci mbaggam ba wàccee stress am, naxtaan ko ba jëkkër ji nelaw, mu roccee ko ndànk dem di waxtaan ak yaay, fekk dafa xuloon ak yaay ji, muy waxtaan ak yaay jëkkër ji, neen ko mu ngi nelaw, xam naa bu yeewoo moom dina rëccu li mu defoon yëpp, dina ñëw pour jéggalu la, nga jéggal ko, xam naa daa juum rek, daa mer rek. Jigéen ju baax ak boobu. Barki yonent Yàlla Muhammad, jigéen ju teg foofu sa tànk na la leer ne di nga am Sëriñ Tuubaa ci réew mi, baa nga am Alaaji Maalik ci réew mi, baa nga am Cheikhu Tijaan ci réew mi. Ndax Sëriñ Tuubaa doon amati, Alaaji Maalik doon amati, Cheikhu Tijaan doon amati, parce que loolu individuel la. Mais di nga am koo xamante ne dina leeral loo xamante ne dañu ne woon sax lii nit mënatu koo def ci kaw suuf. Billaay jigéen ñi ñoo xañ seen bopp loolu. Waaye fii daf maa yeb, daf may xeelu, moom yooyu rek lañuy wax. Boo ko nee waaw, boo ko nee benn mën la fukk. Waaw, Yàlla bu mu xam ne nag fu mu toll nii moom démb moom mënoo ci lal bi dara, lay ndékki bi sax day naaje, maa la ko wax. Waaye bu ko leer na fu mu toll nii démb moom xaw naa dem yowmal xiyaamul akbar, fajar mooy ñett mu yeewu, ruq jinax yi sax dina ko génnee nettoyé, fu mu ko ndékki bi fu mu gën a baaxee dina ko créer, maa la ko wax. Loolu ci seen ADN la ne, pour ngeen xam ko. Moo tax bu ñu leen ko jàppee ñoom ci seen ADN la ne. Africain nag ak culture bi mu am, ñun lii la ñu am. Ñun sunu yar dafa des ci lu bari, moo tax góor ñu bari sonn. Benn kër 100 góor nekk, 10 góor nekk fa, kenn mooy liggéey di dundal ñëpp. C'est pas normal du tout. Kenn ku ci nekk dangaa war a wut def ci kër gi. Bàyyi warta wax ne sama doom yi laa yaakaar. Sa doom yi seen bopp lañ war a yaakaar. Defal nga ñoom li nga war def ci ñoom ba pare, jàngal nga leen, defal nga leen étude yëpp li ci war, amatuloo benn yaakaar ci ñoom, kon dangaa tardé. Wala góor gu taxaw naan sama doom yi laa yaakaar pour ñu dimbali ma, dangaa échec. Nañu wax dëgg te Yàlla tax de, bu ko fi mën def ci yéen ñi ñëpp ci bokk yam, dangaa échec. Man seetuma lu nekk ma Samba ak ma Demba de, dëgg laa lay wax te tôt ou tard di nga ne ah sëñ ba la ma waxoon dëgg la de. Waaw, yow nga échec, nga nangu woon ne dangaa échec, nga ne sa doom nga yaakaar, sa doom dem génn ci, génne la ci, kon moom échecgul. Ku échec kon yow mi mu ci génne yow yaa échec. Waaw, moom bu defoon comme yow ne man sama doom laa yaakaar, ñaata pauvre mooy teglante? Sa papa nekk pauvre di la xaar, yow nga ñëw nekk pauvre di xaar sa doom. Tubaab bi indication boobu la def ci seen mémoire bi ba mën leen a taj dajale ba mat 100 ans, chaque 100 ans 1000 milliards pauvre génn ci àdduna bi. Ñoom ñi gën a jëm ci kanam, yéen ngeen di gën a dellu ginnaaw. Ñu jël seen culture yóbbu, jël mauvaise culture jox leen. Kon nag su ngeen bëggee loolu jeex, Allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha al misbaaxul misbaax fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabu duryun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yutii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdillaahu, yaa ko wax, li nuurihi man yasha wa yadribu llaahu Amsaalu linnaas, lu ci topp? Ah, wallaahu bi kulli shay'in. Waaye léegi lan mooy wallaahu bi kulli shay'in alim? Est-ce que dégg nga aay bi li wax baax? Aay bi dafay interroger, di projeter ba muy egsi. Aay laa dafay interroger. Interroger mooy demander, di projeter ci li muy demander ba egsi ci allahu nuuru samaawaati wal ard. Non, non, nuuru samaawaati wa nuuru ard, nuuru samaawaati wal ard. Kon nag nit ki balaa ngay lijjanti sa tey, na sa démb jox jag ba pare. Loolu la Yàlla bëgg. Masalu nuurihi, ki leeral àdduna, leeral alaaxira, ka miskaat, al misbaaxul misbaax. Foofu la ñu Yàlla jàngalee làmp yii. Loolu la ñu Yàlla di jàngal. Al misbaaxul misbaax fii zujjaajatin zujjaaja. Az zujjaaj mooy verre. Ka annaha kawkabu duryun. Gis nga ka an lii bu tàkkee fi mu doon nu muy def, def rey. Wala mooy ka annaha kawkabu duryun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sarqiyatin wala garbiya. Zayt fa la duggee. Ñii ne mooy diw ñor, ñii ne déedéet mooy diw rek. Mais bu mu ci mën a doon, zeyt daal ci xeetu diw, ay olive ak xeetu diw yooyu ca la bokk. Moo tax olive dafa am solo, diw ñor dafa am solo. Zaytunatin la sarqiyatin wala garbiya yakaadu zaytu a yuti u walaw lam tam sas u naarun nuurun. Ku tàngoor jant bi jàpp ak ku tàngoor course jàpp duñu benn de. Lu ci topp yahdi laahu li Yàlla nee na su ma bëggee nga ñëw ci man, maa lay wan yoon bi ngay jaar.
Gambie bi ñëw na. Bilaay yaa baax.
Moo tax moom rek laay xool.
Non, ne woon naa boo jàkkaarloo kilifa gi, loo xalaat xam na ko.
Yahdi laahu li nuurihi. Su ma bëggee nga egsi ci man, maa lay wan yoon bi ngay jaar. Wa yadribu laahu amsaalu linnaas. Te man maa lay indil ay melo amsaalu linnaas, ñoo xam ne ñu mel ne yow la ñuy doon, ak programme yi fan la war a mën a jaar ba lépp mën a sotti. Kon projet ñëw na. Léegi lu ci topp wallaahu ñu ne ay xool ki tëgg projet bi. Non, kii du nit. Ah, du nit de. Signature bi ci suuf, xam nga mooy lan? Mooy ñi war a tontu, ñi war a tëgg, ki tëgg projet bi te war cee wax projet bi lu projet nit, mu tëgg leen ci suuf signature bi, wallaahu bi kulli shay'in alim. Tout wax la. Loolu ku am xel bu gisee signature wallaahu bi kulli shay'in alim, bu dofut lu muy def ci dossier bi war na ko xam.
Instant bii nii cinq membres ay taalibe gambien la.
Waaw.
Jël na sama numéro pour ñu boole def foofu benn programme groupe WhatsApp. Nee naa ko sànq bu dee cinq yooyu sax départ bi.
Baax na. Kon wallaahu bi kulli shay'in alim, wallaahu bi kulli shay'in alim ñetti yoon. Ëf ci biir bindee ko biddiw, signé ko wala nga signé ko. Barki yonent Yàlla Muhammad, signature boobu noonu, képp ko dox dox la ba teg ci naka sudul noonu, Yàlla dana la woon boppam jëf rën. Wallaahu bi kulli shay'in alim. Yow yaay dem ba xamal sa bopp ne yow mii yaa ngi ci tooxi doona. Am na ñuy signé inna Allaha yafalu ma yurid. Bëri na mag ñi, wallaahu ala ma naqulu wakil. Mag ñi su mag ñi bëri, mag ñi dañoo amoon seen signature baatinu bopp spécial boo xam ne ci la ñuy laxas, dañuy laxas. Kon wallaahu, naka Yàlla, bi kulli shay'in, li nga xalaat ak li nga xalaatut ak li nga bëgg ak li nga bëggut ak li nga def ak li nga defagut ak li ñëw ak li ñëwagut ak li ngay waaj ak li nga waajagut ak li nga xam ak li nga xamatut ak li nga gis ak li nga gis. Yàlla nee na bi kulli shay'in laa wax, lépp laa wax. Yow boo duggee ci néeg bi, li nga fa war a waxtaane sax, Yàlla nee na kulli shay'in, lépp laa wax. Waa ñu ne ko yaa kon Yàlla la wax ci lépp noonu xew? Mu ne adi. Ñu ne ko Yàlla mooy lan? Yàlla mu ne man nandite plein laa, man ku déewante sax maa lay dégg. Secret baa ngo. Kon boo jàngee Allahu nuuru, Ba egg ci wallaahu bi kulli shay'in alim. Jëlal wallaahu bi kulli shay'in alim nga def ko 368 adadu sallallahu ala Muhammad. Képp ku koy fanaanoo bu yàggee tuuti di ko bàyyi. Man maa la wax loolu, Bachir. Weddi koy gis bopp ci def gis. Boo continuer nag di nga dem ba mujj gi dootoo waxati. Am na ñoo xamante ne bu ñu commencé gis du ñu wax. Am na ñoo xam ne bu ñu commencé mos tuuti dañuy mbelli leli. Waa salallaahu nag bu ñu gis 100 du ñu wax, dañoo sonn ci nettali bi bopp. Dañoo gis a gis a gis ba mënatuñoo gis. Léegi dañoo maanaam ku ñëw di leen wax sax danga leen di tànqal yow mi leen di wax loolu. Gis nga boo xoolee groupe Madhoun bi chaque jour gars yi dañu doon dugg, ku nekk la mu gis di wax, mais léegi kenn wax ko, ñëpp noppi parce que dañ leen cee jiitu di gis di gis di gis ba mënatuñoo gis. Léegi nag dañoo far boole lépp noppi nag. Gis nga boo demee ba nga xamante ne mënatoo wax noppi nga, foofu la xam-xam bi commencé di manqué. Moo tax la ma wax ci Ibra rek, yow dégg nga ma, ndax su ma nee benn nga ne fukk, fi nga ne fukk foofu laa ko soxlaa, parce que sama sëriñ daf ma naan jàngale ci maarifa boobu noonu. Dama dugg ci latif bi jaar ci miskit yi, mu dugg ci sallaaw jaar ci miskit bi, ma ne ko ah kon yow dégg nga ma, c'est valable. Lépp lu ma la tuddal ci tur Yàlla ba la valable na rek, boo demee ci sallallahu ala Muhammad ci la gën a valable, ndax lépp dafa dolleeku waat foofu. Kon wax dañ koy dégg. Kon loolu mooy li ma leen bëggoon a jox ci allahu nuuri bi, wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla na ko suñu borom nangu te defal ñu sutura ci barke sallallahu ala Muhammad. Macha allah kaana wa ma lam yasha. Bismillah.
Kilifa gi nii ñu jàkkaarloo keroog moom laa doon présenté ca bi ñuy def ouverture kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Moussa Seck, moom mooy suñu mbokk taalibe bi dëkk Gambie. Am na benn jamono may filmer ay xale nii ñuy woy sallallahu ala Muhammad, seen waa këram lañ, ñii ay rakam lañ, ñii ay jarbaat, ñii seeni sët, macha allah. Papam xaj kër jo kii bu mag la, sëriñ bu mag la, macha allah, ñëpp di ko raamal sukkar, kii doomam la. Mais bi ma ñëwee yaatal fa sallallahu ala Muhammad bi, moom daal mu dugg ci xolam lool. Mu ne ma bés bu ma ñëwee Dakar, sama papa am na kër Dakar, ban koñ ban kër? Liberté si station fi ñuy wax kër Soose, ñëpp ko xam. Bi mu ne képp la ma oo ne ma ñëw naa Dakar dimanche passé bële passé ñoo yendu. Mu ne ma bëgg naa balaa may dem daal, waxuma la yow li ma la defee sama xol ngir yonente bi, ngir sallallahu ala Muhammad, sa kilifa laa bëgg gis. Suba la bëgg a ñibbi. Ma ne ko nag ah comme demee noonu, heureusement tey jeudi la sëñ bi di recevoir, parce que par jeudi lay génn. Mu ne ma dinaa fa ñëw ziyaare ko, gën a yeesu si moom, mu ñaanal ma, ma gën a yaatal sallallahu ala Muhammad ca Gambie fi ñuy wax Balakonda, ah Jaara Balakonda. Moom mooy ñëw indi kaamil bi ziyaare la ko. Waaw, bismillah.
Yal na Yàlla nangu. Ubbil ma kaamil bi. Waxuma de, Yàlla moo wax. Ñoo tudd?
Baye Moussa Seck.
Yaa nga ca sootu Mariam. De far di génne soow lu bari nga di ko saraxe. Sa àdduna soppee jigéen ngay gën a bari la. Yaa ngi dégg ma baax. Sa àdduna soppee jigéen ngay gën a bari la. Ko bàyyi xel baax. Sa rawaan bi jigéen la, mais du mag yenn mag yi am bopp la. Bàyyi xel bu baax, waxuma ko de, Alxuraan na ko wax. Dama fi nekk di firi aaya yi kenn xamul, dama lay ñamal rek. Li ngay sàkk suñu borom nee na am nga ko. Ginnaaw boo nangee doon jaamu Yàlla nag, ndax fii ay jaamu Yàlla rek ñoo fi nekk. Zakaria góor la woon wala jigéen?
Góor la. Góor.
Jàmbaar la woon wala du woon jàmbaar? Da nga taxaw taxawee Zakaria. Da ngay xool sa bopp, sa taxawaay ci sa biir famille, nga xool Zakaria taxawaayam ci biir famille, du mën a ko firil wala boo demee da nga ko firil sa bopp. Li ngay woote wu di jëm ci sa borom dëgg la.
Leer na. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom laa la ci mosal. Maa ngi ci suuratu Mariama nag. Bopp bi lay jël ak geen bi tëj ko. Waaye lu fa xeex bi bari bari bari, fexeel ba bul bokk ci xeex bi. Bu la kenn jaral nga jël sa benn temps pour benn nit di xalaat ci moom looy def, après day këpp sa kaw de. Ndax yow sa waxuma la sa rab, sa rawxaan laa wax léegi, sa rawxaan dafa lewet, mais sa baatin dafa tàng. Waaw, ñi nga ne xool ji nii meloo noonu de, sëñ bi. Day mel ne xaal bu ñu xolli léegi meloo noonu de, waaye yow volcan ci biir nga. Melu noonu de kii, l'apparence est souvent trompeuse. Melu noonu, dégg nga? Waaw. Mooy ndax dégg nga lim la wax?
Maa ngi koy dégg bu baax.
Individuel daal moo la jig. Waaye nag nee na bu fekkente ne li ma la wax man gëm nga ko, ndax gëm nga ko?
Bu baax.
Ndax dinga ko def?
Incha Allah.
Mbaa dinga ko sellal?
Bu baax.
Xam nga lu mu lay jëral? Cofeel sa diggante ak nit ñi. Waxuma ko de, Alxuraan moo ko wax. Allazina amanu wa amilu saalihaat sayaj'alu lahum rahmaanu wudda. Alxuraan moo ko wax. Kon nag fa innama yassarnaahu bi lisaanika basiru bihi. Mbégte ñëw na wala ñëwul? Kon muttaqina su bëggee mbégte rek delluwaatal ci sunu borom. Du man maa lay bégal, mais may caabi bi nga xamante ne dinaa wax ci sa làmmiñ, sama làmmiñ mu dugg sa nopp, ñun mbégte mën a am mooy nga topp li nga xamante ne moom lañ la wax. Wa anni a'buduni haazaa siraatal mustaqim. Dañuy bañ a dem ci wala xad adalla minkum jiblan kas doxul. Ñi def masque yi ñoo koy def. Waaw, ñoo xam ne dañoo bëgg bal bu duggee rek kas. Xam naa ne Ibrahima Sarr bu ma déggee dina ne ay waay sëñ bi waroon na ko eggale, man affaire match rek mosu. Dégg nga? Kon boog Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa. Yàlla la Yàlla jàppale. Sallallahu fépp lay dem. Samp naa ko fépp ci àdduna. Fenn fu ci nekk garabu sallallahu dina fa judd, meññ fa meññant bu neex, nit ñi di lekk ba suur te jafe-jafe du am. Àdduna bokk na ci li koy sauver, sallallahu ala Muhammad ca la bokk. Ndax aaxiru zaman bi ñu ne àdduna bi dafa tilim. Li Yàlla wax gaa yi defatuñ ko, gaa yi seen xol yi dafa tilim. Ku ci mën a jekku sa morom def ko, koo yaakaar ne mu ëpp yërmande moo la gën a bon. Ñu naan dajjal ñëwagul, ñu leen kañ la dajjal di ñëw? Xanaa moom dajjal daf ñuy jeexal ba pare ñu door wax ndax dajjal ñëwagul. Dajjal ñëw na bu yàgg. Système la. Moo tax sallallahu ala Muhammad moom it système la. Fa dajjal jaar ba détourné xale yi ci système bi, sallallahu ala Muhammad jaar fa raxas ko ci benn minute. Seetlu woo leen loolu. Sallallahu mooy mos dolli, waxuma nag kuy tricher nag, mos dolli mooy sallallahu. Romb di rëcc, yéex a di ñàkk mooy sallallahu ala Muhammad. Kenn du ko takkal wujj, dafa fiir. Sikkar boo mën a yor ci kaw suuf, boo téyee sallallahu ala Muhammad téye ko, boo dee ba concentré wu ci sikkar boobu noonu, sallallahu du la wax daal, du la wax bàyyi ko de. Da ngay jékki-jékki rek saalaane ci sallallahu, mu da ngay gis sa xel bi dikk rek mu leer na yow waxatoo li nga doon wax, sallallahu ngay wax léegi. Moo tax moom du babaate, du wax pat rek.
Sallallahu ala Muhammad na law fépp. Ku may dégg tey ak ëllëg, jox naa ci ñëpp ndigal na tas ci suufu Yàlla bi. Fuñ ko mën a yóbbu, nañ ko fa yóbbu. Man daal mu tas laa soxla, ndax ñay def la ñuy def, ñoom mu tas lañ soxla, ñun li ñuy def mu tas lañ ci soxla. Soxlawuñ ci ay daraja, diw moo def nii, diw moo def nii, man samay néew ci loolu. Daraja ji ma Yàlla defal sama diggante moom doy na ma sëkk. Mooy xool ma ci aadama, doomu aadama yi cundum man, mu ne ma: "Yow Bachir, dénk naa la mission sallallahu ala Muhammad, nag moo ko tasal." Loolu doy daraja bu ëpp ci daraja yi, benn daraja ngoog bu fekkee dañ koy wër, te loolu du ñëpp ñoo koy am. Waaye nag yéen ñi ma am lanteel, ma boole leen ci biir am-am googu nag, foofu moo jar a wax. Yéen ci man ngeen bokk, ngeen neexee ci man ngeen bokk, bu leen naqaree ci man ngeen bokk. Ku fiy murit wala nga nekk fi Tijaan, Cheikhu Tijaan man lay waxal, Sëriñ Tuubaa man lay waxal. Xam nga lu tax yóbbante woon nañ seen drapeau bu yàgg? Loolu duma ko leeral, waa daara ji xam nañ ko. Kon nag am na Yàlla doon sutura. Dëgg la.
Waaw, Maodo Touré.
Maodo Touré, ubbil ma kaamil moo xool. Ndeysaan, moo tudd Maodo. Maodo, ndax xam nga lan moom ma jaaxal ci yow? Yow sa fët-fët, sa xol tollu noonu, moo waral loolu. Sa cëfër cëfër dàq na gaynde de, ah, waaye sa xol bi tollu noonu. Yow ku la déglu, ku la déglu, ku la déglu nag jàmmaam. Ba léegi rek, l'apparence est souvent trompeuse. Wax ma ko de, Yàlla moo ne yaamaloona amalan duuna zalik. Wala li ngay def, ku la ko bëgg a jàppee daf lay nax, du foofu. Affaire bi ci ginnaaw la ne, te loolu nag du neex a xam. Lu ko waral, wa kunnaa lahum xaafisiin. Danga am benn protection boo xam ne dafa nekk ci yow ba daf laa faral téye ci lu bare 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 bare. Loolu dafa yàgg ci yow, ba nga nekkee xale lañ ko def ci yow. Protection boobu noonu dafa ëpp doole, mooy mbiru seytaane la woon. Waaye yal na la Yàlla dolli sutura. Wa abuha. Ndax seytaane daf laa xawoon a sonal tuuti. Waxuma ko de, Yàlla moo ne inni masani niya durra. Xamoon nga ne seytaane daf laa xawoon a sonal, xamoon nga ko? Waxuma ko de, Alxuraan moo ko wax de, moo ne wa mina seytaane man ya'buduuna. Maa ko xool, Yàlla moo ko wax. Ñu bàyyi point bi. Yaquusuuna lahu wa ya'maluuna amalan duuna zalika wa kunna lahum xaafisiina. Kon protection boobu moo topp léegi. Wa ayuba iz naada rabbahu inni massaniya durra wa anta arhamu rahimin fastajabna lahu fa kasafna ma bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa misluhum maahum rahmatan min indina wa zikran lil abidina. Maa ko wala Yàlla ko wax? La moo tax bu ngeen amee question du ngeen ko posé Yàlla. Waxuma leen nag maanaam envoyé Yàlla lettre, dañu ubbi ne Yàlla tontoo sama lettre wer, déedéet, noonu de. Bii am na question nga ñëw posé Yàlla, fii am na nga ñëw laaj Yàlla fii ci kaamil bi, Yàlla tontu la, nga xam fi la Yàlla tontoo ji, ban aaya la lay tontoo. Loolu mooy xam-xam bi, benn la ci. Am na koo xam ne da ngay posé question Yàlla ba pare bàyyi ko mu di la ko won ci ay signe wala mu wax ci sa nopp yi. Yàlla day wax ci nopp nit. Waaw, man Yàlla day wax sama nopp yi ba ma dégg ko, mais mënuma la wax baat bi nii la mel, mënuma ko joxe benn misaal. Sama yaram bi moo koy dégg, du ay nopp kese. Waaw, li ñuy wax connaissance, Sa sens connaissance bi moo koy reconnaître, mais yow mënoo koo xam ndax baat bi nii la mel wala nii, déedéet. Maanaam xam-xam lay dikkee ci yow. Yàlla buy wax sa lépp bu koy dégg, xam-xam lay dikkee ci yow. Da ngay jékki-jékki rek xam dara. Kan moo ko wax? Munoo wax ne diw moo ma ko wax, parce que sa lépp moo ko nangoon. Kon nag na nga gën a góorgóorlu bu baax. Dangaa bokk ci rang bu am solo, parce que yaa nga ci anbiya. Dangaa nekkoon soldat wala nga bëggoon a nekk soldat?
Man bëggoon naa ko moom, moo tax sama mag mooy seen soldat bi, Cheikh Tidiane.
Ah bon, man waxuma ko de, man lu ma fi gis laay wax. Man Yàlla moo ko mu ngi nii. Dafa ne xul, waxal waa ji, rabbi, ca la mu yilif loo ihkim. Ihkim xam nga ma lan mooy? Koo xamante ne dafay chargé ci ay mission. Kon ihkim jii nii bil xaq, kii àtte dëgg mooy soldat. Bokkutoo jundun de, jundun fële soldat lay firi, mais Alxuraan dafa sew. Kon loolu la wax. Mu ne la nag rabbuna rahmaanu mustaanu. Yow yaay bëgg, mais Yàlla mooy changé programme yi. Wallaahu mustaan. Ñun ci Yàlla la ñuy sukkandiku, mais ki ñuy sukkandiku moo ñuy destiné. Alaa maa tasifuuna. Kon nag yal na la Yàlla jàppale. Surtout xaj gi moo ci topp. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zilzalata saa'ati shay'un azimun. Ndeysaan, zilzila yaa ngi, ay zilzila yaa ngi de. Inna zilzalata saa'ati shay'un azimun wala arshun azimun haza buhtaanun azimun inna zilzilata la shay'un azimun. Yaakaar naa ñeent zilzila yooyu am ñu ko génne ba juróom, mais ñeent yooyu noonu, góor gu lamb, jigéen ju lamb, talaata ñu bind ko ko juróom-ñaari yoon, yoor yoor, chaque yoor yoor talaata ñu bind ko ko mu sangoo, bala moo def juróom-ñaar talaata mu sëy. Bu dee góor, dana def juróom-ñaar talaata ñu may ko jëkkër, ñu may ko jabar. Yooyu mën nañ ci bari ku am ay projet yu tëx bañ a yëngatu nii, boo ko yëngalee rek affaire yëngatu. Ay zilzil la wala ay boxtaan lay wax, ay tool ak ay zilzil, ay yëngatoo, azimun lu rëy ak wala arshun azimun, dégg nga? Waaw, wala ha arshun azimun, seize bii dafa ngande de. Ñu am solo la. Am na Yàlla doole ñu sutura. Barke bi saa saa xaar ma eggale kële. Incha Allah su ko defee ma ñëw léegi ñu.